Mami dañu koy daal di door rek janook taskatu xibaar bi nga xam ne nag Bougane Gueye daal dina koy def ginnaaw ba nga xam ne daal dinañ koy bàyyi. Mu mel ni nag ma ngay daal di ñëwaat ca la nga xam ni moom mooy ca audition ba, ñu teewlu ko.
Parce que nag boobaak léegi gars yi dañuy nettali manaar manaar naar yaa ngi. Gis naa ci biir presse bi, parce que dañu ma woolu ma ñëw, ñu ne ma dañu lay topp, war laa déglu audition parce que da nga def diffamation. Ma ne leen maa ngi déglu. Ñu ne ma da nga ci teg ay injure publique, maanaam da nga am ñoo xotti seen war ma saaga leen. Ma ne leen aha. Ñu ne nañu tàmbali. Ma ne leen bismillah. Ñu ne ma dafa am ay kàddu yoo yëkkati ci conférence de presse, premier ministre yëkkati ay chiffres wax ko, nga ne chiffres yi du dëgg, ndax da ngay dëggal kàddu yooyu. Ma ne leen ca sama conférence de presse tontu naa président parti PASTEF. Président parti PASTEF nee na données économiques ak budgétaires yi Sénégal di jëfandikoo ci at yu bari dañ cee roof njublan. Man ma delluwaat wax Ousmane Sonko ne ko li nga wax waxoo dëgg, ay kàcc. Ma yëkkati ay kàddu la ma waxoon, lañu ma doon laaj teggiwuma ci virgule. Lépp lu nga xam ne maa ko waxoon ci conférence de presse bi fii, ma waxaat leen ko ñu dégg ko. Lépp lu ma yëkkati woon ci kàddu ci conférence de presse bi fii, man Bougane, je l'assume, je l'ai assumé. Et gis naa ci biir presse bi ay wàll yu ngeen bind ci biir audition bi, amu ci lenn loo xam ne man Bougane yox yoxi naa ci wala ma dellu ci ginnaaw, amul. Li gën a neex, ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fen. Ma ne premier ministre bi waxuma la fen, day ma ne ko waxuma la fen, nit la koo xam ne saa su yëkkatee kàddoom waxu dëgg. Ñu ne ma mais li ngay wax ndax mun nga ko prouver? Ma ne leen li prouver li may wax mooy mi ngi ci ay kàddoom moom. Ba muy conférence de presse, moom moo ne document bi ñu war a certifier Cour des comptes kenn certifié gu ko. Waaw, lu ñu certifié gul sañ nga cee wax.
Mu mel ni mu ngi noonu, kooke nekkoon Bougane Gueye Dany. Keneen koo xam ni nag dañ ko daal di bàyyi muy Kader Dia, ginnaaw ñaari retour de parquet yi nga xam ne daal na koy amal, ñu teewlu ko.
Sant leen, gërëm leen, gërëm toute la presse sénégalaise, gërëm aussi li nga xam ne rek moom moo di ñi ci taxaw ñëpp, à commencer par mon avocat ou bien le pôle d'avocat dirigé par maître El Hadji Diouf. Vraiment remercier leen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko. Remercier aussi ma famille, mais aussi mes amis et plus particulièrement Moussa Thiam qui est un frère, un ami. Donc vraiment wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alors lu jëm ci sa libération bi, naka nga ko dundee?
Waa, sant sunu borom, sant sunu borom, parce que beaucoup pensaient que ni du mën a nekk. Ku ci nekk wut na lu mu wax, ñii wut nañ ay charge, ñii mel dem nañ sax bu wutal ma ay charge ak ay peines yoo xam ne moom lañ jàpp ne moom lay tëdd. Mais comme j'ai toujours eu confiance en la justice de mon pays et que tey maa ngi nii après 72 heures, sant Yàlla bu baax a baax. Donc gën di am yaakaar ci sama justice réew ba pare.
Nga am ay retour de parquet lu mat ñaari retour de parquet, loolu lan nga ko dundee, Kader?
Waaw, difficilement quand même, parce que ça pèse lourd ci xel, ci xalaat, mais toujours da ngay gëm ni rek Ci jàmm lay mujj, parce que mënta woon mujj ci lu dul kay génn, ndax képp koo xam ni topp nga dossier bi commencement ba fi mu yegsi, da ngay xam ni li ñu war a def lañ def en tant que chroniqueur, en tant que citoyen, en tant que koo xam si ne am na xalaatam di ko wax, wax ko ca na mu gën a rafetee pour faire comprendre aux téléspectateurs de la Sen TV, plus particulièrement à ceux qui regardent li nga xam ne moom moo di Grande Gueule, que lii mooy sunu opinion, lii moom mooy sunu gis-gis. Donc s'il y a des gens yoo xam ne si ne ni ils ont tout fait pour actionner le procureur pour que mu am ay poursuites, parce que seen xel moo toll noonu, mais que tey mujjanteel gi rek mooy ñi ngi nii, et que ni mu nekkee ci man noonu tamit laa ko yaakaaree ci le président Bougane, noonu laa ko yaakaaree ci nga xam si ne aussi moo di Cheikh Yérim Seck, parce que tamit ñëw nañ fekk si ñu, ndax maa jiitu Cheikh Yérim fekk si ma, Bougane doog a ñëw fekk suñu, mais ku ñëw fekk ñu da nga naan non, lii naka la mën a possible, parce que jàmm ak xel mu dal bi ñu nekkee, ak aussi dund bu nangu nattu yi, mais aussi nangu ni ak lu mën a am dëgg moom mooy mujj.
Ñu wax ci leneen muy lànkal manifestation waaye te arrestation yi nga xam ni moom la ñu daal di nemmeeku. Loolee waral ñi di waa Y'en a marre daal di génn nag di dànkaafu nguur gi fi nekk ci ñu bañ a mel ni gouvernement bi nga xam ni ñoo fi daal di weesu. Loolee waral ñu amal ci janook taskatu xabaar caat ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko.
Loi Ousmane Ngom, mais arrêté Ousmane Ngom, ministre de l'intérieur bu Bassirou Diomaye Faye war na toog ci télé di ko dëggal, te waroon ko dindi, mu waroon bokk ci li muy njëkk a dindi. Rax ci dolli mu dolli ci sax ne obélisque sax dañ ko ciy boole parce que BRT bi moo tax. Te barki démb bi ñu Macky Sall doon aaye ñu manifester foofu pour la libération de Ousmane Sonko ak ay Aliou Sané, ñu ñuy wax naan ay les travaux BRT moo tax, dañ ko doon ñaawul di ko xeex. Donc lañ doon xeex démb, ñun moom la ñuy xeex tey. Luñ nangulul Ablaye Wade xeex ko ba mu jóge fi, nanguluñ ko Macky Sall xeex ko ba mu jóge fi, duñ ko nangul régime bii, dinañ ko xeex ba loolu jóge fi, ak beneen régime buy ñëwaat ak keneen kuy ñëwaat. Ah non, ces derniers temps, ñetti fan yi li ñu gis, jàpp-jàpp yi ñu gis, c'est les mêmes pratiques que sous Macky Sall, et loolu dafa war a jeex. Loolu dafa war a jeex su mbirum justice. Ah non, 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 on n'est pas d'accord. La preuve, bàyyi nañ ñëpp ñu dem, parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ne cette décision est la décision la plus impopulaire bi ñu ñëwee ba léegi ci pouvoir bi, kenn rafetlu ko. Et nous sommes des vigiles de la démocratie, nous sommes des militants de la justice sociale. Mënuñu noppi ci ñuy salfaañee nag ay droit wu ak àq ak yelleefu ay sénégalais ci ay lois yoo xamante ne c'est les lois liberticides. Ñoom ñëpp ñu bokkandoo xeex ko, ay diffusion de fausses nouvelles, ay opinion. Loolu au pire des cas, bu méttee ba métti, flagrant délit la, mu janoog procureur, janoog juge, ñu dóor ko li ñu koy dóor mu jeex, mais kenn mënu ci yóbbu kenn instruction. Voilà, loolu kenn àndu ci. Déggoo ñu ne au pire des cas, liberté d'expression du wax lu la neex, ku la neex ak nu mu la neexee, du yàq der, du salfaañee leneen. Moo tax ñi ngi woo ñëpp ñi jël parole ci espace bi à plus de responsabilité. Moo xam yéen journalistes yi, moo xam chroniqueurs yi, moo xam rappeurs yi, moo xam ñun ñii ay activistes, ku mu ci mënti doon, ni ñuy wax de manière mesurée, parce que Sénégal ñoo ko bokk. Yàqante bi ëpp na, yàqante bi ñaaw na. Waaye nag wax sa xalaat, soo ca waxee lu jaarul yoon, jaaduwul, yoon dalay woo. Mais bu la yoon woowee, na xam ne lii yoon mooy loolu flagrant délit la, du ay instruction. Te nañ bàyyi nit ñi ñu noyyi. Mais priorité yi ñi ngi ailleurs, ñii dañ leen a yónni te yàkkamti leen, te dañ leen a sas, te sas bi dafa yenn, dafa diis lool. Nañ ci taxaw, nañ ñu liggéey. Am nañ nag yaakaar, parce que man neexuma may gën di am naa yeneen yu ma tal. Activisme du liggéey, dañu am liggéey. Suñu liggéey day tardé bu ñu nekk di toog ay conférence de presse ak ay yooyu, du lu ñu gënal. Kon ñoom nañ ñu dimbali ñu liggéey avancé, te aussi bàyyi nag ne yii nag moom dootu fi xewat, parce que nag ñun Y'en a marre ñi ngi fi, bu puusuñ paasuñ, puusuñ paasuñ, ñi ngi fi. Liberté yi moom suñ bakkan nañ ci.
Ñu wax ci MOCAP di ab kuréel bu ŋànk cadre Pastef yi, ñoom nag ñoo doon amal ab ndaje mu mel ni nag daal dinañ fay xamalaale ci 7 fan ci weeru octobre bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal, ci la ñuy daal di jëmmal projet bi nga xam ni moo nar a gunge Sénégal at yi nga xam ni moom la ñu daal di jëm. Bassirou Kébé nekk directeur général bu SNHLM, ñu teewlu ko.
Ci fan yi di ñëw, président de la République dina présenter référentiel bi. Référentiel bi mooy li topp ci projet bi, parce que projet bi dafa yor yére Pastef, te Pastef parti politique la. Soo xasee ba jël état nag, da nga koy solal yére état, parce que état moo yor mécanisme yi, moo yor puissance publique bi, moo yor lépp pour mun a doxal loolu. Te li ñu neex nag ci projet bi mooy que ay sénégalais ñoo ko liggéey, commencé ci ñun ñi nga xam ne ay patriotes lañ, ñu nekk fii ak ñu nekk bitim réew, toog ay weer di ci liggéey. Donc lii rek day won ne que Sénégal, sénégalais yi ñoo koy développé. Te incha Allah le 7 octobre mu nekk jour bu mag, président de la République dina woon sénégalais yëpp yoon bi ñuy jaar pour suqali Sénégal, pour génn ci nooteel bi ñu teg depuis 1960.
7 octobre bi ñu jëm, publication référentiel.
Waaye référentiel boo koy publier, wax na la sànq ni politique publique yi dañ leen di décliner en programme budgétisé, maanaam programme yi déroulé ak projet yi déroulé. Projet bu ci nekk da nga war a wax lii lay coûter. Pour nga mën a wax ni lii lay coûter, foog nga mën a xam yow lan nga am. Te pour nga mën a xam lan nga am, foog nga mën a xam sa bor fan la toll, ndax li nga am foog nga génnee ci bor bi nga xam ni moom nga am ba pare, li ci des nga xam ni yow moom nga yor ngir mun ko dépenser. Loolu moo tax mbirum dette bi nekk loo xam ne lu graaw la. Rapport Cour des comptes bi muy càmbar gestion 2018 ba 2020, da ngay gis ni diggante direction de la dette publique bi ma lay tuddal sànq, direction programmation budgétaire ak direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, ndax bu xaalis bi ñuy jëlee bitim réew, tirage yooyu ñuy def sur les pré-projets, DODP boobu lay jaar. DODP mooy jël xaalis bi dugal ko ci banque commerciale yi. Rapport Cour des comptes boobu wax ne loolu dafa nekk loo xam ne dañ ci war a liggéey. Dañ ne woon même koppar boobu nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci bitim réew sax war na mën a jaar trésor, ndax trésor mooy kees bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc bu ñu jëlee alal bitim réew te jaarul ci kees boobu, dafa mel ni alal dugg ci kër jaaree ci kër bi nekk ci ginnaaw. Loolu du transparence, loolu du jub, jubal, jubanti.
Ñu waxit ci leneen ci lu soxal ubbiteg école bi nga xam nag daañu ko amal altine bi ñu daal di dëgmal. Mu mel ni nag jàngalekat yi sax daal dinañu door ñoom seen bos ba yenn cay école fii ci Ndakaaru ubbi nañu ba commencé def li nga xamante ni moom mooy seen liggéey. Ci mel ni nag école Berthe Mauvais nekk foofee ca Plateau, waaye école bii di Doudou Mbàcc nekk ca Hann ak it école Alassane Alou Ndiaye ca Médina. Dañ ci ànd ak équipe reporter bu RTS.
Des classes, suñ ko waxee, xel tamit dina dem ci ñi nga xam ne ñoo di jàngale. Naka ci alxames ji, ñu ngi leen fekk ci kuuruk lekkool yi ak saalu ko jàngalekaay yi ginnaaw 3 weeru ko noppalu. Ci école Alassane Ndiaye Alou bu Médina, foofo inscription yi sax daanaka tàmbali na. Personnel bi jàngale daanaka ñëpp ñëw nañ.
Ñëpp nekk ci jàmm, ànd ak wér. Ma di sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que pare nañu pour nekk en phase avec le slogan "Ubbi tey, jàng tey". Waaw, enseignants yi pare nañ pour recevoir élèves yi. Waaw, te daañu leen dalal, incha Allahu rabbi, ñu jàng ci comme ni mu waree.
École bi am na ay at yu baree bare, ndax ñu ngi ko fi teg ci atum 1937. Mel ni nag ñu ngi góorgóorlu di ko toppatoo. Inspecteurs yi bi ñu fi jaaree wax nañu daal ne gis nañu ne école bi pare na pour dalal ndongo yi.
Ñun nag ci suñu wàllu bopp tooguñu ci bureau yi di xaar mbaa ñuy woo directrice yi mbala directeur yi. Ñoo ko gisandoo hein, fii moom de wax dëgg fa Yàlla ñëpp teew nañ. Ñaari jàngalekat ñoo fi teewul te ñoom woote nañ ba wax ne li tax ñëwuñu dañoo feebar.
Beneen école ngi nii bu ñu visité ci alxames ji, mi ngi tudd Duudu Mbàcc, mi ngi ci Hann. Fii boo ñëwee ci cour bi da ngay fekk enseignants yi di waxtaan ci naka la ñu war a doxalee li nga xam ne moo di atum njàng bu bees bi, lépp nag ci teewaayu seen directeur.
Amul kenn ku manqué, ñëpp a teew. Salle de classe yi yëpp set na, biti bi yëpp set na. Yéen sax war ngeen di mën constater loolu, ndax lii camion bi di def nii la ca waroon, CGE bi def na ko, mairie cee def loxoom. En tout cas ñëpp taxawoon nañ ci def fi mu ne nii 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 nii. Classe yi set nañu, cour bi set na.
Ci maternelle bi itam ñiy jàngale, rawatina it jigéen ñi, teew nañu. Fii moo di école Orte Sène.
Ñëpp ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu, teew nañu te ñu kontaan ci li ñu gisante waat. Alhamdulilahi rabil alamin. Nettoyé nañu yëpp, xëy na li des tuuti la ci li ñu war a nettoyé, xëy na partie cuisine bi ak yooyu rek moom lañ nekk di nettoyé nii tey.
Ci Hann Village lañuy bàyyeekoo dem ci Plateau fi nga xam ne moom moo di Kléber. Fii boo fi ñëwee, màggataayu l'école bi moom ngay njëkk a seetlu.
École bi moom, wax dëgg, comme ni ngeen ko gisee moom, école bi, école Plateau yi moom, ñëpp xam nañu ne dafa màgget, parce que école bi dafa bokk ci école yi ñu njëkk a tabax fii depuis, c'est érigé depuis 1906 daanaka.
Pourtant école la boo xam ne jàpp nañu ne patrimoine mondial la bu UNESCO, ñu war ci bàyyi xel lool.
Maire bi de waxoon na, proposé woon nañu ne dana ko defar, parce que dafa newoon fii lay, dafa newoon sax fii lay njëkk a defar, mais day defar Adja Maam Yaase parce que foofu moo gën a kii, bâtiment yaa ngi doon fissuré wu ak yooyu. Bon, après muy mu ñëw fi, mais xam naa ne bon, peut-être que mu ngi fi. Waaw, partenaires yi de moom parfois c'est difficile, day jafe.
Fii ak ñu koy.
Wax ci lu soxal wàllum hydraulique ak assainissement, projet boo xam ne nag dañ ko daal di teg ngir mën a daal di am li nga xam ni moom mooy ndox ma doy fii ci Sénégal. Koppar ga nag, buñ ko daal di xayma, toll na ci 1000 ci ay milliards. Leeral yi dañ ci ànd ak jëwriñ bi yor wàllum assainissement ak hydraulique, Cheikh Tidiane Dièye.
Ñu seetati ki nekk ci dëkku àll yi wala ci dëkku taax yi, parce que lii fi nekk tey mooy dafa am hydraulique urbaine, mooy SONES a ko yor ak ay Sen'Eau, ak hydraulique rural, mooy OFOR a ko yor ak ñi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Waaye fi ñu bëgg a jëm muy éthique, gis-gis bi nga xam ne moo lal fi ñu bëgg a jëm te président wax ñu liggéey ci, mooy dañuy dem ba dootul am sénégalais bii nekk ci dëkku àll wala dëkku taax, ñëpp ay yem, sénégalais la ñuy doon, te état du Sénégal mooy am responsabilité jox leen ndox. Xam ne itam étude bi wane na ko, waaye ñun itam bàyyi jàppoon nañ ko déjà, mooy les transferts yi nga xam ne champ captant yi dafa am. Yàlla dafa ñu baaxee mu am ci réew mi ay gox yoo xam ni dañu faa gis ay géeju ndox ci suuf. Laaj xaalis évidemment, xaalis bi ñu ko war a def fii ak 2040, xayma nañ ko ci lu ëpp 1000 milliards. Waaye 1000 milliards boo ko jëlee, te maa ngi wax ni war nañu dem léegi 2050, xëy na sax dana yokku. Waaye boo ko jëlee nga ne at mu ne nangam laa ciy def, di nga gis ni xëy na li ciy nekk état Sénégal sax war na ko mën a jël. Waaye comme dañu am ambition bu rëy, état bi du mën a jël lépp. État bi li mu mën a jël ci budget dina ko ci jël, leneen li danañu woo entreprise privée yi moo tax.
Wax ci lu soxal association bi ngànk commerçant yi ak industriel yu Sénégal yi nga xam ni mer ba futtu la ñu daal di def jëmale ko ci ambassade yi nga xam ni dañ leen di lànkal ay visa te du am benn explication. Waaye te ña ngay daal di ñaxtuwaale li nga xam moom mooy concurrence bi ñu daal di nemmeeku te ñenn waraluñ ko lu dul chinois yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy indien yi. Ba tax na ñu ca amal janook taskatu xibaar. Khadim Silla di njiital association bu commerçant ak industriel yu Sénégal, ñu teewlu ko.
Duñ la waxee ambassade bi mooy le visa, duñ la wax lu tax mayuñu la. Waaye yemuñu foofu rek, da nga fay sa xaalis, léeg-léeg sax sa këyit yi nga déposé mën nañ la ko bañ a delloo. Ñu nag loolu question bu ñu demande ndax document yi àgg na ci ambassade bi wala àggu ci. Beneen bi tamit ñu gis ni bu jëkkoon buñ la moyut dawuñ jël sa xaalis, ñu gis ne léegi dañuy jël sa xaalis. Jàpp ne sax ne ñu loolu moo tax ñoom mayatuñu visa pour bëgg seen waa dëkk di ñëw seer suñu commerce. Indi fii ay représentants yoo xam ne ñoo leen fiy teewal, ñuy dugal ay centaines de milliards yoo xam ne amul benn taxe buñ ciy fay wala lenn lu ñuy déclarer. Loolu nag dafa dem ba rey suñu commerce bi. Ku ne xam na ni lu jëm ci mbirum facturation, port dafa am loo xam moom moo ko ciy am, am loo xam ne compagnie maritime yi ñoom ñoo koy am, am loo xam ne Dubai Port la. Muy ñetti acteurs yu fa nekk yoo xam ne ku nekk da nga ci am intérêt. Kon gëmuñu ne port mën na arbitrer loolu, ndax compagnie bi koy fayeekul xaalisam di ko fayeekul loo xam ne dëppoowul ak yoon, kooku buy def lu dëppoowul ak yoon, mënoo ko ne li ngay def dëppoowul ak yoon. Mooy lu ñuy fayeeku loo xam ne jaaduwul, ñoom ñi koy def xam nañ ne jaaduwul. Même autorité yi, mboolem autorité boo xam ne waxtaan nañ ci ak yow, nee nga li ñuy def amuñu ci droit, muy ministre di directeur, ba pare ñu bàyyi leen ñu di ko def.
Ñu waxit ci leneen muy liggéeykat yu yees yu FERA yi nekk foofee ci diwaanu Saint-Louis. Ñoom nag ci ak njàqare la ñu daal di nekkee te leen waralu ko ci lu dul 6 weer yi nga xam nag daal dinañ koy toog jotuñu seen ay salaire. Ba tax na ña nga cay woo ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite réew mi ngir ñu daal di cay àddu. Ibrahima Mbodj lañ ci teewlu ci micro Pape Khalilou Ba.
Di xamal ni leen ñun waa FERA bu Saint-Louis, gars yi amel nañu 6 mois yoo xam ni ba léegi gisuñu ci dara. Keroog bi fi premier ministre ñëwee, dajale na leen, génnee xaalis jox leen, mais xaalis boobu ñun ñii amuñu ci dara. Boo xoolee sama gannaaw, li fi nekk ci jigéen kenn xamul nu mu toll. Ay jigéen ñu ne ci mbedd bi nettoyé, def lu ne, sonn ba tey école mi ngi tijji, dërëm yoruñu ko. Maa ngi lancé appel nag premier ministre Ousmane Sonko. Voté yi ba mu jotee fii Saint-Louis, gars yi dañ la voté normal. Kon nag ñoo ngi lay jooy suñu naqar bii nga xam ne na nga xam ne xaalis bi nga joxe, ñun joxuñu ñu si dërëm. Te suñu groupe gi am na ci ñoo xam ne nee nañu jox nañ leen, ñoo xam ni comme li nga doon wax, toog muy dox moo fiy jeex, jeexu fi, ndax am na ñoo xam ne jox nañ leen ay 300 000. Ñun nag li ñu lay wax mooy ñoo ngi nii pare nañu si suñu mbir pour nga xam ne ñun kenn fayuñu suñu xaalis. Li ma bëgg nag mooy nga toppaat xaalis bi ñi ngi ko joxoon ba xam fan lañ dugal xaalis bi ak ñan lañ jox xaalis bi. Responsable yi nekk fii nga xam ne ñoo yor FERA ci Saint-Louis, nga dégager leen fi parce que sonal nañu, parce que Saint-Louis amul usine, amul dara. Li fi nekk mooy liggéeyukaay jeunes yi, FERA la. Te FERA bi mi ngi ni gars yi yàq nañ ko, contrat yi jeex na, renouvelé wuñu benn contrat te fayuñu nit ñi.
Ñu lay lancer appel ni la bis bu fekkee ni fay ñu suñu xaalis, jigéen ñaa ngi nii sama gannaaw, ñoom ñëpp nee nañu plus de 600 et quelques personnes nee nañu du ñu voté, voté yi di ñëw dañ koy boycotté. Suñu xaalis lañ soxla, soxla wuñu leneen. Gis nga ko fi ñu ñëw, tojuñu, yàquñu, defuñu dara.
8 waxtu toftal 24 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñu indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Maam Khalifa, maa ngi lay fay, di la delloo nuyoo, di la wax ne la dañ koy tàmbale rek suñu gaynde yi nekk bitim réew, ñu wane waat seen bopp, di ko si mel ni Pape Matar Sarr. Moom dem ak Tottenham jot naa dugal benn bi. El Hadj Malick Gueye moom ak Slavia Prague, ñoom dañoo def match nul ñoom ak fële si Ajax. Moussa Ndiaye moom tamit ak waa Anderlecht, ñoom dañoo dem tenir fële Real Sociedad, ñoom dañ fa dem tamit fexe ba daaneel ko. Europa League bu démb bi, ñu gis ne Hoffenheim dafa dóor Dynamo de Kiev 2-0, Lazio de Rome dafa dóor Nice 4-1, Olympiakos dafa dóor Braga 3-0, dafa dóor Malmo, non, Malmo moo ko dóor 2-1. Real Sociedad ak Anderlecht, Anderlecht moo ko dóor 2-1. Slavia Prague ak Ajax Amsterdam dañoo def match nul 1-1. Porto ak Man U dañoo def match nul ñoom tamit 3-3. Rangers moom Lyon da ko fekk dëkkam dóor ko 4-1. Dañuy dem si programme mu tey bi bu Europa League bi, bu non championnat Europe la ñuy dem tey. Dañ koy tàmbalee Allemagne mi nga xam ne benn match moo fa am. Augsbourg mooy doonte Manchester Gladbach 18h30. Espagne, Leganés dafay am Valence 19h. France, Marseille dafay am Angers 18h45. Italie, Naples dafay am Como 16h30. Hellas Vérone dafay am Venezuela 18h45. Maam Khalifa, dañ koy tëjee wàllu làmb mi nga xam ne ni Gaston Production régularisé na démb combat bi war am le 1er janvier diggante Reug Reug ak Boy Niang. Makan nee na kontaan na si ñëw tel koo régulariser, ndax daal bëgg lu dul amateur yi bëgg delloo buum sa mboy ga. Si loolu nag ñu gis ne Bourkhane Wade bi nga xam ne nii moom mooy manager Boy Niang nee na Boy Niang incha allahu rabbi ni mu amee habitude di bëre le 1er janvier, incha allahu rabbi bu ñëwee le 1er janvier, dégg na nag adversaire am du wax boobu ba léegi, waaye moom nee na bu ñëwee le 1er janvier incha allahu rabbi il va montrer à la face du monde de quoi il est capable. Moom Khalifa, lii fi dikkoon ci xibaar tàggat yaram. Gannaaw jox naa la combat ba taay nga bañ, léegi nag ka ñoo dem si Gaston Makkan mu tëggal ñu man ak yow, comme def loolu moo fi des quoi. Ci maam Barak ak Khalifa.
Waaw, mu ngi noonu Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Sama xel day dem ci Sandra, Daniel, Oscar ak yeneen i acteurs yu nekk ci yéen ngi fàttaliku l'an 2022 amoon na film bu tudd Lost ou La Cité perdue. Adam ak Aaron doon ñaari cinéastes yi nga xam ne ñoo xalaat bind téere boobu, Cité perdue wala Lost, di film bu seen existence ci àdduna bi xam nañu ko, mais mënuñu identifier wala localiser seen existence. Li sabab loolu ak boobu la situation, foofu la question bi nekk. Dañoo sob ba dugg fa, dañu dañ kumpa, dañu doon làmbatu, wala dañu jékki-jékki yëg ni ñoom nekkatuñu ci àdduna bi, wala dañu leen gasal kàmb ñu dugg ci, kenn xamul. Sénégal tey dafa mel ni ci situation boobu la toll. Dama doon comparer ni est-ce que duñu xaw a nuroog waa asxaabul kahfi, mais contexte yi du nekk benn, parce que ñii amuñu nguur gu leen mitital sonal leen ba tax ñu daw làqatu wala mu bëgg a xajamal seen pas-pas. Par contre Lost, ay nit luy jékki-jékki yëgatuñu seen existence parce que mënatuñu identifier seen existence ci àdduna. Tey Sénégal mënatoo identifier kan mooy kan, mënatoo aussi identifier lu nit di wax, mënatoo aussi xam li muy wax fan la jëm, te mënatoo jël temps pour distinguer ci ay propos Li méngoo ak réalité bi ngeen di dund tey, ak yow li nga bëgg a interpréter moom ko, ak li société bi moom, ak li ñu war a jàpp mu doon xalaat bi war a tabax société bi. Bu ñu demee ba perdre ci jamono jooju, dalay yónniwaat nga xool yan rôle la Sandra, Daniel, Bras Petit, Oscar ak ñeneen ak ñeneen mel nii Hector doon jouer ci film Lost, pour nga mën a xam yow tam lan mooy sa rôle ci société bi. Da ngay doon saagakat, da ngay doon xastekat, da ngay doon ko wax loo maîtriser wul, da ngay jiital politique ci dundu général bi, wala da ngay jiital sa xalaat donte forme la nga bàyyi fond, wala da ngay jël nen teg ko ci kaw xam-xam, wala jël kàcc teg ko ci kaw dëgg, wala jël lëndëm teg ko ci kaw leer, wala da nga war a doon yow personne bi trouver solution saa su ne, ndax sa grandeur ak accepter gi ngay accepter ni yow yaa ngi ci àdduna, mais dëgg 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 xamatoo fi nga nekk. Sénégal tey dañ ko war a jàngataat ngir mën a découvrir et comprendre fan la ñu nekk. Kenn ku nekk xam lan mooy sa rôle. Des fois ma dégg ñu ni Sénégal sénégalais bi expert la ci lépp, arbitre, ingénieur, sénégalais bi chroniqueur, médecin, lépp. Mën leen déedéet, sénégalais bi du lépp de. Sénégalais bi day joxe xalaatam ngir yëngal ki am xam-xam ci côté boobu mu wax. Mais ñi am xam-xam dañoo ragal, parce que bu ñu waxee ñeneen ñi waxul du joxewuñu seen xalaat, ñooy saaga borom xam-xam bi wax, te borom xam-xam bi dafay wax te duñ ko comprendre. Finalement ñi am xam-xam ñëpp daw làqatu ji, ñi amul tut di wax, picc mi jaxasoo pëccoxoo, parce que ñi xamul dara lañu encadré wul pour xamal leen ni ay ndondi ngeen. Ñi nekkoon ca Lost bu ñëpp doonoon ay ndondi, dootuñu dem ba yëgaat seen existence dans le monde, parce que ça a été une cité perdue. Fokk ñu gën a xóotal suñu ay xalaat, ñun ñu dëkk ci kaw suuf, ñun ñu dëkk Sénégal, ñu nangul ki critiquer, nangul ki saaga, waaye nangul jàmbaar ji Yàlla defal teraanga, waaye nangul itam ki jiite, ndax dogalu Yàlla la. Bu ñu accepté wul décision yi ak dogal yi, suñu nekkin dafay xat, te bu boobaa ku nekk responsable nga ci doon. Ubbi leen bunt yi te ba ñu xoñoñol ñi am xam-xam, ñi am xam-xam génn toog wax ak nit ñi te ñu déglu leen, te ñu dakkal nit ku la ku wax ak yow 10 minute nga déglu ci 10 seconde ngir war ko mën a tontu 20 minute. Ça pose problème. Tey Sénégal mun nañu ko jàppe comme Lost. Ak quand nag la ñuy génn ci boobu la situation? Xëy na bis bu Daniel feeñoon Sénégal, ñu tàqali ko jafe-jafe yi ñuy dund tey, ndax dinañu wan Lost boobu lan moo nekkoon seen solution ba ñu génnoon ci seen cité perdue boobu.
Fii ñu ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo liggéey mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw bu ñu la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Voilà, Mame Khalifa, maa ngi lay fayaat bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi, di jaajëfal grand pape ci li nga xam ne moo di xibaaru tàggat yaram bi, mais aussi di jaajëfal El Hadj Mansour bu baax a baax ci édito bu am solo boobu. Voilà, ci noonu nag la daal di dëkkale li nga xam ne mooy seen météo du jour. Dakar mi ngi enregistré li nga xam ne moo di 27 degré. Li ni mel lañ nemmeeku foofu la ci diwaanu Saint-Louis, 27 degré la daal di enregistré. Ñu daal di jàll ci diwaanu Thiès bi nga xam ne 25 degré la daal di enregistré, diwaanu Louga 26 degré. Li ni mel lañ nemmeeku foofu la ci diwaanu Fatick, 26 degré lañ fa daal di nemmeeku. Ñu daal di jàll ci diwaanu Matam nga xam ne 28 degré la daal di enregistré. Ñu jàll ci diwaanu Diourbel, Kaolack, Sédhiou bi nga xam ne ñoom ñu ngi enregistré li nga xam ne moo di 24 degré. Ñu daal di koy ndax képp diwaanu Ziguinchor, Kolda, Kaffrine, Kédougou, jàll ba diwaanu Tambacounda bi nga xam ne 24 degré aussi lañ fa daal di nemmeeku. Li leen indi woon ci li nga xam ne moom mooy seen météo tey bi tolloo ko aljuma 4 fan ak ci weeru octobre 2024.